Mak TV kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bégee. TV forever. Su waxtaan amee waaw ci penc, mag ña la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV, mag leen di bégee.
Mak la TV la. Rang muy gaaw.
Maa leen di fay.
Tey sa prestation nga ñëw si li nga xamante ne mooy journée Pape Abdou Fall, diggante combat Papa Sow Siteu. Tey doo gisee li nga xamante ne mooy simple bi, arène bi?
Non, comme ni ma koy wax tout à l'heure rek, donc lutte dafa nekk loo xam ne ni ñun suñu culture la. Donc dañ ko war a wan a joxe benn facette boo xam ne tey ñi nga xam ne ñoo koy xool ci biti dinañ ci mën a ñëw. Donc kii di lutte sénégalais yi jàpp nañ ne que violence la. Donc je pense que c'est quelque chose boo xamante ni les gens mën nañ ci war a gën a bàyyi xel, surtout ñuy ànd ak mbër yi, def de telle sorte que am politesse, yar, parce que si la lépp xaj. Donc du coup ñu mën a gën a jëmmal affaire yi mu gën a nice, ba nga xamante ni nit ñi dinañ si mën a gis seen bopp, parce que daf loolu dafa baax quoi. Suñu culture la, buñ koy wane di ko jaay feneen ak feneen ak feneen ak feneen. C'est comme ni boxe amee feneen ak feneen ak feneen, ñun noonu la ñu amee làmb. Donc dañ ko war a rafetal mu gën a nice.
Tey Jahman génne benn son boo xam ne mu ngi def toj dëkk bi, bañal loolu. Actuellement ni projet ba moom jàll na moom, est-ce que seen projet lañ nekkaan nii?
Donc ñu ngi si en tournée Express, ñu ngi en tournée actuellement. Donc ñu ngi en tournée depuis samedi passé lañ commencé, national et comme international. Donc di souligner waat encore une fois, comme ni ma koy waxee tout le, je suis toujours dans le groupe Express, je suis le lead vocal. Donc di wax ne gars yi ñu ngi tef, nañ xaar album bi personnel bi, solo bi mu ngi ñëw, album groupe bi mu ngi ñëw, affaire yëpp a ngi ñëw.
Mu ngi ñëw. Jahman, am nga mbër?
Waaye man nag, xam nga, damay Balla Gaye, dama koy supporter. Mais c'est tout Sénégal la en fait. Donc am naa ay mbër yu bëri, ñeneen samay gayan lañ. Mais bon, man sama gayan la, à part ay mbërëy nii sama xarit la quoi. Donc
Dama lay fekk Excaf ngay entraîner des fois sax ak mbëri, lan la?
De temps en temps damay entraîner, xam nga rek, xaw ma dama commencé temps yi gën a kii. Sama waaju dugaat si làmb ji. Maa ak yow.
Jaajëf.
King B, Challenge.
Yow nga ne sa doole du bëri na xale yi bëri na jàmm. Yow boo may jaay réew ma wala wani nga sa papa la nga ne dama dugg jéem di jéem di yàq sama der. Yow nga ko du génn léegi te nga ko du doo ko dégg. Dégg la waruma génn ñi nekk ci kaso bi wala ñu nga ko ba si biir jéem yi nga ko taw bi nga ko si nga ko fii nga ko fee nga ko yàlla dee nga ko si biir te génn mu tudd seen jeex bu mënul dëkk bi ba mu jeex boo ma kay bi jala jala ba ñu dëgg génn na bii jeex ca kaw ca kaw ca kaw ca kaw ca kaw ca kaw ca kaw. Waaw bii jeex gàcce ko waaw bi gàcce ko bii jeex gàcce ko waaw bi gàcce ko. Ñoom li ma war a gërëm dama dugg ci rab nañ jóg di bopp dama leen dakaram vraiment 22 juin arène nationale la ñëpp di teew nga yëkkati la wëyu ba mu gën a kaw kaw. Affaire de Guédiawaye la Pikine ne duñu desaan dañuy dañuy lii événement national la. Kolda, Tamba, Touba, Fouta, ñëpp la invité. Papa, mama, jël naa jigéen bu rate dugg si bi ak bak sabari figurine di fël fu ne. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Je fais pas du rap, moi ça qui fait le rap.
Ay déglu, ay déglu. Cerveau dañu espèce, dañu puus, dama soxla espace. Ñi xuus dañu bëgg waaye man daal.
Ay, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, eh eh eh, tàccu ko, tàccu ko, ay, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, ay, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, ay, deux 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 deux, tàccu ko. Jobe jobe sama nu ma mën a demee ak ku ma mës a demee kii sel may rañe fu ne gañe mu ne mbale def mu ne fu ne waaye ñëw ñëw ci abo si ay ñuy ñëw man la Macky Sall Karim Wade na la show si solo Marème Faye Sall ñu ko coo man Bougazelli mi ngi joo kon doole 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 kon doole Eumeu Sène joxal ma ay joxal ma ay tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko, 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 ay déglu, ay déglu, ay déglu, ay déglu, déglu, ay déglu, ay déglu, ay déglu, déglu, tàccu ko, ay tàccu ko, tàccu ko, tàccu ko. This is your boy Nupki. Rawe jabe wow koŋ Pareera rampe taxaw man ku ma nar a tee sama bopp lay gëdd Doudou Ndiaye Rose. Yes sir. Yes sir.
Ñëw support suñu culture, ah, ñëw support làmb, ñëw support, voilà, suñu moroomu jeune, ah, ñëw support jeunesse bi, parce que làmb sport du jeune la. Ñi koy def aussi, ñu nag ñoom ñoo far, ñoo bokk benn génération, tu vois. Et puis genre ki nga xamante ni ci organisation bi, ki nga xamante ni mooy Boubacar Diallo, nekk nit boo xamante ni aussi. Non, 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 c'est pas comme ça. Dafa bul defati lii booy wala boog.
Merci Ngaaka.
Bul defati lii, ah.
Merci.
Yeah.
Ci sa bi.
Donc du coup, xam nga, ñëw pour support jeunesse bi, ñëw pour support lamb. Boubacar Diallo nekk sama nit bu sori ci man. Lépp lu may def aussi mu dugg ci, mu jàpp ci, def ci dooleem. Donc normal na bu ma woowee, même bu ma nekkee ba bitim réew, ne ko dinaa def lépp lu ma mën pour ñëw support.
Man dinaa laaj leen en tant que jeune tey ngay représenter Sénégalais yi fu nekk à travers le monde, nga gis image bi lamb di dagaase fan yi, ñu gisoon ci lu mel ni genre violence. Yow en tant que tey koo xam ne ambassadeur nga, ban wax wala ban kaddu ngay dénk jeune Sénégal yi, rawatina ñiy fréquenter lamb?
Lancé naa ko léegi, je pense bi ma paree ci show bi, ah, di wax ni xam nga ñaari mbër yëpp ñaari mbër yu am coow la, ñaari mbër yoo xamante ne ay ndaanaan lañ aussi ci li ñu wane seen parcours. Donc xam nga nañ ko bëre ci jàmm, mu nekk zéro violence. Ku am ndam ñu xam ne Yàlla moo ko jox, ki amul ndam ñu xam ne démérité wul, mais da koy nangu, xam ne Yàlla moo ko bëggee noonu, mu dem liggéeyaat, peut-être prochain combat mu am ndam. Et puis sooy gis ni genre am na benn temps ci ginnaaw boo xamante ni li lamb gënoon amee coow wala ni lamb gënoon doxee doxeewul woon noonu. Te après bu fekkee violence yi moo koy yàq, violence boobu nit ñi di def, mbër yi lay njëkk a yàqal balaa kii konk. Te tey ñaata jeunes ñoo nekk tey, nekk ay mbër, nekk ci école de lutte yi di entraîner? Dëkk bi metti na, amuñu liggéey yoo xamante ni tey mën nañ ci dund wala dundal seen njaboot. Bu leen Yàlla suturaalee làmb, am ay partenaires, ay sponsors yu ci mën a def ay millions pour jeunesse yooyu am ci lu ñu jàpp, dimbali ci seen i frères ak seen i yaay ak seen i doom. Donc lu ñu war a sàmm la pour jeunesse bi mën ci. Man yàgg naa wax naan d'accord ma ci làmb, d'accord ma ci làmb, mais boo demee ba xam ni jeunesse bi amuñu leneen lu ñu jàpp lu gën làmb, da nga leen di nangul làmb boobu ñu am, ñu protéger ko, fexe ku ci nekk mën ci njëriñ sa famille, njëriñ ci sa yaay, njëriñ ci sa waajur, après mu nekk ndamu Sénégal quoi.
Kontaan ci yow Ngaaka.
Merci beaucoup wala jaajëf maam.
Mak TV kontaan naa ci yéen. Ku ne xam na ni mag mooy njiit, mag moom la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bégee. TV forever. Su waxtaan amee waaw ci penc, mag ña la ñuy jox cër waa ñu waxtaane ko. Ah, Mak TV maa ngi leen di bégee.
Mak la TV la. Roñ muy gaaw.